Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Tey nag ñu nar a sekk ak waxtaan le grand féticheur wala le prince du Nigéria. Macha Allah, miin ngeen ko bu baax a baax, ndax bu ñu waxee wàllu ñaan fii ci réew mi, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté. Dañ koy nuyu ba pare bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Prince, ñu ngi lay nuyu di la ziar, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow tey.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ku tuuram am santam, sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Aboukarim Mbacké, di nuyu morit yëpp, di nuyu sama talibé yi, di nuyu sama xarit yi, di nuyu sëriñ Moutaha, di nuyu Pape, sama sécurité yi, Amdi, Ousmane Sagna, Ismaïla, di nuyu Abou Konatre. Asalaamaaleykum waa àdduna.
Ayca, ñu ngi lay fay Prince. Waxtaan bi nag dañ koy dooree rek li nga xamante ne moom mooy wàllu ñaan. Ñaan lañu war a waxtaanee tey, waaye buñ nee ñaan nag yaakaar naa ne liñ ci war a waxtaanee dina bëri, waaye dañ koy tënk rek ci li nga xamante ne moom mooy sëy. Li nga xamante ne moom mooy sëy yi, Prince, dañoo gis ne que fi jamono ji toll nii nii nii, bu ñuy wax ne que 50 sëy la ñuy takk par jour, 40 yëpp bu ñu xëyee dañuy tas. Tey boo ñu doon ñëwaatal ci lan mooy problème bi, ndax li nga xamante ne moom mooy sëy yi dañ koy ñàkk a xool avant ñu ciy dugg moo war a tas bu bëri boobu?
Non, sëy bu bëri dafay commencé ci fen, mujj ci fen. Ndax premier tey góor bu bëri ñoom dinaa dem heure ñoom mi doxana ndaw si, di louer oto jàmbu, di louer grand mbubu, di soro, di abu 10 000 francs, di yóbbu ndaw si restaurant. Léegi di jëre immobilier jàmbu, di ko wan mama moom lii, mama moom la, ba ñoom takk ndaw si. Ndaw si dem ba ci biir gisu loolu yëpp, ndaw si dina bëgg génni. Góor bu bëri tey encore lu bokk ci lu tas sëy bu bëri tey mooy jigéen bu bëri tey su ñoom dugg ci nekk sëy bi, ñoom xam góor bi waa ji du góor, ngóoram du taxaw, munu fonctionner. Am na jigéen bu bëri ñoom mënu ko maîtriser, ñoom mënu muñ. Il faut ñoom génn ci nekk sëy bi. Loolu encore dafa bokk ci liy yàq sëy bi. Déjà encore lu bëri jigéen bu bëri encore luy bokk ci lu yàq sëy mooy ñoom dafa sëy ndax alal. Bu dem ba ci biir lu waa ji doon jokkoo heure mi doon doxaanu ko, ndaw si amutu loolu. Moom dina bëgg génn ci sëy bi. Ndax nobu waa ji daf ko noboon ngir alal bi. Léegi mu dugg ci sëy bi, waa ji jokkatu ko loolu. Waa ji wan ko sëy yow ñoo pour sëy. Nekkatu ci xarit ou bien far and gel. Il faut nga sëy. Jigéen bu bëri dañoo sëy ngir Yàlla. Jigéen bu bëri dañoo sëy ci seen intérêt bopp. Voilà, loolu moo yàq sëy bu bëri tey.
Mais damaa dégg ñu ne des fois di nga bëgg nit ki sax mu bëgg la te Yàlla tax, ngeen sëy ngir amour, mais seeni rawaan du ànd wala seeni biddéew du ànd, mooy waral bu ngeen sëyee du ngeen di ngeen da ngeen di dëkk ci ay tolof tolof wala ay problème rek. Ndax nit buy takk sëy daf ko war a xool ba pare, xool ndax moom ak ki muy sëyal compatible nañ wala.
Waaw, xam nga lu nekk ci mbiri biddéew ande rawaxaane, ñaari rawaxaane boo xamante antu ou bien ñaari biddéew boo xamante antu, nit mun na ko defar rawaxaane bi antu. Lu moom dinaa laaj mooy saraka ou bien sacrifice. Loolu c'est premier. Deuxièmement, bala nit dugg ci néeg sëy, sëy c'est pas affaire beneen fan, c'est affaire internité la. Bu góor bi suur bu jigéen bu jigéen bi suur bu góor bi. Loolu moo nekk ci sëy. Il faut nga xooru sëy bi, xooru biddéew bi, xooru seen wërsëg ànd na ou bien antu. Nga xam fu ay dugg, xam relation bi, dem ci kër waaji, xamante mbokkam. En plus encore lu bëri tey loo yàq sëy bi tey encore mooy mbokk bu góor bi, parce que góor bu bëri lu ñoom wax ndaw si takk ko du loolu ñoom mujjee. Nga sëy ci kër de famille, loolu encore day yàq sëy. Jigéen dafa bëgg privé avec jëkkëram, mais famille bu bëri tey dañoo yàq nag sëy. Nga bëggu jigéen bi fa moom sëy pro raka bu góor bi, sëy pro mère bi, sëy pro pa bi, loolu yëpp day metti. Su xëy la matin mu fobeere, mu toogu, mu dem marché moom kese. Xam nga loolu encore day yàq sëy. Comme tey il faut góor bu bëri xoolaari seen bopp, jigéen bu bëri encore xoolaari seen bopp. Lu yàq sëy dafa bëri. Sëy c'est pas affaire benn fan. Di nga gis jigéen boo xamante nekk na jànk depuis moom juddu ba âge 28 ans ou bien 30 ans, mu sëy 6 mois kese tas. Virginité boobu dem na.
Kam moo perte? Ndaw si moo perte de, du bu góor bi. Amour sans xaalis existé wu.
Amour sans xaalis.
Voilà, amour dafa àndaale xaalis. Parce que dama laa nobb, dama laa nobb, mënu ma la yoro. Nobb boobu day dem. Parce que si yow xëy tey da ngaa xiif, yow mënu lekk nobante. Il faut nga lekk ba suur. Amour topp ci. Voilà, loolu moo ci am. Voilà.
Tey nit lan la mën a def pour aar sëyam, pour ñag sëyam ba benn jafe du ci am wala sëy bi du tas?
Première, da nga protéger sa sëy, ñaan ci protéger ko, bu déglu wax ci mbedd bi. Su yow sa bu jigéen bi nga dindi xarit ci sa néeg sëy, parce que sa xarit moo tax nga dem ci sirin di liggéey sa jëkkër. Lu yow am waru nekk nga nekk di ko wax sa xarit bu jigéen di moom lii manaaw ma lii ou bien manaaw ma laa ou bien sama jëkkër joxoo ma lii ou bien sama jëkkër joxoo ma laa. Xam nga loolu yëpp dafa war a dagg ci néeg sëy. Voilà, mais lu bëri tey loolu dafa bokk ci lu tax tey sëy bu bëri di yàq. Xarit bu góor ak xarit bu jigéen. Voilà, lépp loolu yëpp dafa war a manqué ci néeg sëy. Voilà, loolu moo ci am.
Tey jii bu ñu waxee ci li nga xamante ne moom mooy protection sëy, dañuy ne ñag sëy. Tey nit ki ndax mën na ñëw si yow nga ñagal ko sëyam ba sëy boobu kenn du ci mën dara? Parce que non seulement comme li nga wax, xarit yi ak yooyu yëpp mën na yàq sëy, mais des fois am na ñoo xam ne peut-être da ngay dugg si dara du leen neex, ñu ne sëy bi du fi amee, dañ koy yàq.
Waaye xam nga loolu dafa bëri ci réew bi. Xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante iñaan iñi ñetti iñi ña ñaaña iñaan. Par exemple tey diw dem na pour sëy, nga di noonoo yow mënu dund pour sëy bi dox. Xam nga loolu day yàq nekk sëy. Voilà. Ku am sëy, nga am jëkkër ou bien nga am kii, nga protéger sa sëy. Si yow protéger sa sëy, lépp yow soxla di nga ko am. Voilà, loolu moo ci am. Mais si yow nekk ci nekk sëy, yow protéger wu ko, ñii ñi ñu nekk ci mbedd bi ñoom dina ko yàq. Voilà, ñu nekk ci mbedd bi ñoom dina ko yàq. Comme ku nekk def très attention nga protéger sa sëy. Si yow protéger sa sëy, lépp yow soxla da nga ko am bu neex Yàlla. Voilà, loolu moo ci am.
Bu ñu taxawee nag ci tolluwaay réew mi tey ji, yaakaar naa ne avant nguur gi di fi nekk di ñëw, am na loo xamante ne ñëwoon nañ fi seet si la, waxoon nga ñu ko ne ñu nguur dëkk bi dina neexi ji, bu ñuy ñëwee toog dëkk bi dina neex, mais ba tey mu mel ne que liñ doon xool gisuñu ko. Dëkk bi metti na non seulement, mais gis nañ ne que fi mu nekk nii dëkk bi bëri na fitna, ñu ngi gis agression yi mi ngi gën a bëri, li nga xamante ni tam moom mooy rey nit yi tamit bëri na trop trop trop. Lan moo ko mën a waral?
Waaw, si loolu xam nga tey dafa am ñii ñi bu bëri boo xamante patience moo rey ñoom. En Sénégal dañoo yëkkamti ci lépp. Un an la, c'est vrai, Sénégal dafa metti trop trop trop. Ñii ñi dañoo war a lekk, dañoo war a naan. Dëkk bi métti na. Borom kër bu di dëkk bi méttu ci moom, nga xam kooku day fen. Parce que premier da ngay génne dépense, da ngay fay location, weer dafa gaaw a jege. Yaay comprend? Léegi su loolu nekk andi sa lu yaay am ci sa liggéeykaay, bala weer bu dee yow leb nga ko ba mu jeex. Lan la yow mun nga dajale? Il faut sénégalais encore def patience, parce que premier yow mënu wax démb di Ousmane Sonko mooy Yàlla bu ndaw bi, Diomaye mooy Yàlla bu mag bi. Léegi ba sénégalais def confiance votal ñoom, après nga bëgg ko, après nga ñëwaat ci biir encore di Ousmane Sonko baaxu. And dara dara ñoom sorigu fen. Comme lu ñeen gis ñoom moo ko, ñoom moo votal, sénégalais moo votal Ousmane Sonko, may ko président, may ko assemblée nationale. Comme dara méttigu, ah, dara méttigu. Comme dañoo war a defa ndànk, xoor ñoom ba première kii ni année jeex, deuxième xam lu ñoom mujjee. Mais commencé ci bu bees bi, commencé di leen xeex, loolu man gisuma njëriñ ci loolu. Comme il faut ñoom may ñii espace pour ñoom mun na liggéey. Ñu xoor ñoom, bàyyi ñoom xel 2 ans, 3 ans, 4 ans pour xam fu ñoom dinaa mujjee. En tout cas ci loolu côté foofu, loolu laa mun na wax ci côté foofu, ah.
Côté rey yi nga xamante ne rey yu bëri yi ñu seetlu jamono ji ci réew mi, parce que semaine bi passée su ma juumul gis nañ benn kidnapping boo xamante ne amoon na fi nga xamante ne moom mooy gàddaay. Xale bi nga xamante ne benn oto 4x4 bi ñu tente moo ko doon poursuivre pour bëggoon koo jàpp, mu daw am ci kum laxasu bañ mujjee jàpp waa ji yóbbu ko police. Ñu bëri ne ay trafication d'organes la.
Waa xam nga Sénégal tey dafa nekk dëkk boo xamante dañoo di dëkk islam la. Mais ñu sokoro fii bëri na. Dafa am lu bëri tey boo xamante étranger mënoo dugg fii def lu bon sans sénégalais.
Maanaam étranger bu fi def lu bon, sénégalais yi ñoo la jàppale.
Voilà, sénégalais dina fi jàppale. Am lu bëri may gis fii du étranger dara, parce que étranger dañuy ragal, ñoom xamoo yoon. Comme ñu nekk ci dëkk bi Sénégalais yi moo koy def. Il faut gouvernement bi, ministère de l'Intérieur gën a yokk sécurité bi. Parce que des fois sax pour nga génn ci guddi léegi da nga tey sa xor ci sa loko. Yow xamoo ku lay xoor, yow xamoo ku lay surveiller. Comme il faut ñu gën a bàyyi loolu xel pour problème lépp wàññee ko. Sécurité bi yokk yoon bi, tali bi lépp, policiers yi fees del ci yoon bi. À partir de comme ñoom dañ def ko ci gouvernement Macky Sall, 20 heures bu jotee ramassé commencé. Si yow yoroo carte d'identité, ñoom jàpp la. Su ñoom gis yow ci yoon boo xamante am na lu yay def, ñu xoor la bu baax, xoor sa pochette su yow yoroo nga dara. Voilà, su ñoom teeloo ko ci loolu yëpp, li agresseurs yi and rayante bu bëri yi dina wàññee ko bu baax. Voilà.
Suñu waxee nag ci li nga xamante ne moom mooy combat bi nga xamante ne itam bi mu fi jaaree yàggul ci diggante Ama Baldé ak Franc, nekk na combat boo xamante ne bëri woon na coow. Ñu bëri bi làmb ji jeexee ñu ne Ama Baldé gàllaaj moo ko daan. Tey yow mi nga xamante ne ñaankat nga, yow mi nga xamante ne da nga yëngu ci wàllu woowu, yow ban jàngat nga def ci làmb jooju?
Ama Baldé benn gàllaaj daanoo ko.
Ah.
Kii moo ko ëpp doole rek, Franc moo ko ëpp doole rek. Gis nga gàllaaj su moom jàpp mbër dëgg-dëgg, bakk sax du ko mënu bakk bu baax. Gàllaaj benn gàllaaj jàppoo Ama Baldé, Franc rek moo ko ëpp doole. Ñu waxante dëgg, Sénégalais yi fa ñoom bàyyi ay critique, wax loo xamante amu. Benn gàllaaj jàppoo Ama Baldé, jàpp ko le Franc moo gën a nekk xale, Franc moo gën a nekk jeune, Franc moo ko ëpp doole. Ñu def ko noonu rek parce que Ama Baldé ñoom ñaari bokku ci âge. Âge dafa ci jouer encore.
Mais li mu ko magee bëriwul de.
Ah, mais ba tey kii nii Franc xale la de, and mii ci état ba tey. Voilà, loolu moo ci amee benn gàllaaj jàppoo Ama. Voilà.
Mystique bi nga xamante ne Franc indi na ko keroog, ñu bëri na mystique bu doy waar la boo xamante ne mosuñu gis Franc indi xeetu mystique boobu.
Non, c'est que lu ma indi ci mystique, premier dafa xalaati waa Pikine yëpp moo cotisé pour ñoo xeex waa Parcelles.
Maanaam sot bi.
Voilà. Loolu moo tax su yoo xoru loolu yëpp, loolu moo tax ñoom def lu ñoom def. Mais lu mu indi ci mystique, Ama indi na lu raw loolu. Combat bi mystique joué lu bëri, doole moo joué. An lu Yàlla tudd kenn mënu ko dara. Ndox Yàlla kenn mënu ko dara. Man sax damaa xalaat woon, parce que man bokkuma woon ci combat bi, damaa xalaat woon sax Franc dinaa perte combat bi, mais heure ñoom dégg ci géew bi laa gis. Man wax ah lu Franc def Bombardier de dafa niiru, moom dina ko def Ama Baldé. Loolu laa wax. Combat boo xamante même pas 2 minutes. Sa waay laaru suuf même comme ku entraîné. Ah, loolu kay mystique jeu wu dara.
Li nga wax noonu day dëggal audio bi nga xamante ne fuité na, ñu ne Eumeu Sène am na kàddu yoo xam ne wax na ko ci audio, wax ne Ama Baldé moom woo na ko pour mu ñëw contact ak moom, entraîner ak moom ngir mu may ko doole, mais Ama Baldé dafa préféré entraîner ak ñoom Jacob ak ñoom Pokola. Loolu li nga wax ni ne manqué entraînement bi dafay dëggal li nga xamante ne moom la Eumeu Sène wax wala?
Waa su Eumeu Sène woo Ama Baldé, parce que gis ma mbër bu ëpp Eumeu Sène dolli ci Pikine. Ba nii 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 Eumeu Sène dafa mel comme xale bu ndaw ci mbabat en tout. Ero yow da nga xam loolu mooy su Eumeu Sène andi Franc bëre, Franc dinaa xam Bamba Morite la tuba moom dëkk.
Ah, maanaam da ngay bëgg wax ne kon ko Franc bi, combat bi nga xamante ne ñi ngi wax naan ficelé nañ ko entre Franc ak Eumeu Sène, du yomb ci Franc.
Du yomb ci Franc.
Gars yi nee nañ, waa Parcelles nee nañ mooy gën a yomb Ama Baldé sax.
Non, du yomb ci Franc, du yomb ci Franc, du yomb ci Franc.
Foo ko teg? Lu tax nga wax loolu?
Dama lay wax, dama ko teg ci doole bu ñëw ci doole kese.
Da nga jàpp ne Eumeu Sène moo ëpp Franc doole?
Waaye yow, Eumeu Sène du Eumeu Sène daanaan la. Bu fàtte Eumeu Sène daama la.
Mais mag la.
Daama bu am doole.
Mais mag la.
Déedéet, c'est pas question de mag, mag amu ci expérience.
Ah, kon Ama Baldé kay, Franc war ko woon daan.
Non, mais xanaa gisoo kii, gisoo Eumeu Sène lu mu toll? Eumeu Sène am na doole de. Ku mun na maîtriser nit bu mel comme Balla Gaye, du ay mbër bu ndaw.
Mais doole
Ama Eumeu Sène am na doole. Géewuma. Dugguguma ci combat bi, xooraguma ko de. Mais géewuma Franc dinaa mun na daanu Eumeu Sène.
Ah.
Lu leer laa la wax.
Loolu du ñàkk bu combat bi gën.
Ba ci baatim. Ba ci doole.
Maanaam ci baatin ak ci doole.
Ba ci baatim, Ba ci doole.
Mais njaago yi nga xam ne ñoo jug ngemb Franc, ndax nee nañ fi jamono toll njaago yi dañoo war a am roi des arènes.
Non, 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 njaago doole mystique yi. Dalu ci loko njaago. Yow mu nga nekk njaago, yow mu nga nekk leneen. Keneen di dem Guinée Bissau bi bu dem Nigéria di jëre ay baatin. Lu yow xam am na ku ko am na ku la raw. Mystique nekku ci dépendre ci njaago ou bien nigérian ou bien tout. Ça dépend ci sëriñ bu def liggéey bi an ci lu Yàlla tudd. Voilà, bu weesee loolu amul leneen ah.
Mais Franc Eumeu Sène daal fi mu ne nii daal.
Ah, combat boobu kay bu gën a jege laa gën a dina ko xool.
Ay ca bu gënee jege si dinañ la seet si ñu gën cee mën a waxtaan. Prince Benjamin, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waa, damay nuyu waa Sénégal yëpp, di ku am problème damay faju ndokk siti, damay faju hémorroïde, damay defar bayre protection ou bien ko en laf chat. Ku am problème ci sa liggéeykaay ou bien nga am problème ci sa negg sëy, ou bien dañu lay liggéey sa bopp di mettre, bu ñëw ci Mouhamed Prince Benjamin, sa aju dinaa faju. Benn numéro kese laa am: 77 867 22 95. 77 867 22 95. Su yow bëggu jot ma, nga woo Prince Mouhamed. Heure ngay woote di nga ma jot. Ñu am nekk bitim réew boo xamante seen problème papier la. Bu ñëw ci Mouhamed Prince Benjamin, sa aju dinaa faju. Jërë ngeen jëf.
Waaye Prince Benjamin, waxoo jàngoro bi nga xam ne moo sonal ñëpp de, ngóora bi nga xam ne macha Allah moom mooy sa spécialité.
Ay waay, ngóoru bi kay.
Ngóora bay sa spécialité.
Góoru bu bëri léegi, sëy bu bëri yàq na fii. Ana ñu takk sëy bu bees.
Ah, yaay régler problème mu sëy yi de.
Ah, am na sama waa ji mbaam yi ma dégg sëy bu bees la de.
Ah.
Waaw.
Yaay rek.
Waxu ko mu ñëw ci man de, ma may ko.
Yaay régler problème mu sëy yi.
Ma may ko xor.
Ayca.
Sa waay. Ñëw une heure de temps yaay ci kaw sa ndaw.
Mën yu bu oyof.
Wallahi azim.
Ak gaaw a daanu.
Gaaw a daanu bi Koy faj.
ak tële. Macha Allah, ñëwoon nga seet si Prince Benjamin.
Nga ko Naanee affaire bi takkaw kecc, kenn mënu ko dara.
Mi ngi noonu.
30 minutes, une heure de temps yaay ci kaw donkaasigi bi. Ndax loolu dafay yàq sëy. Si yow dégg jigéen boo xamante tey dafa am jëkkër am far, loolu daf koy joué.
Ah waaw.
Jigéen bu bëri tey comme seen jëkkër mënu leen satisfaire, léegi ñoom am jëkkër am far. Voilà, loolu dafa ci joué ah. Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal, Prince.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.